كنت أسير الحيرة أحمل قلبا تاه، كان الصمت مخيفا قبل كلام.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala nabiyihi alkarim. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, di indi ay kàddu ngir waxtaan ci daara ju mag gi nga xam ne moo di muassasatu Al Azhar al Islamiya fi Sénégal, te Mawlana al Cheikh Mouhamadun al Murtada radiallahu anhu taxawal ko. Mu ëmb risaala bu am solo, muy risaala bu lislaam bi nga xam ne yonent bu mës a ñëw moom la la Yàlla joxoon nga di ci woote, ba ci ki ci mujj te gën ci muy yonent Yàlla Muhammad salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi wa alayhim ajmain, mooy an abudullaha wajtanibu taaxut. Bëgg nañu jaamu Yàlla, wéetal Yàlla, jox Yàlla àqam, nekkee ci kaw suuf ni Yàlla bëggee. Risaala boobu nag Cheikh Mouhamadul Mourtada da cee liggéey liggéey bu am solo boo xam ne moom la way juram wu tedd ba Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nekkoon moom itam wuutu yonent bi, taxawal fi woote bi. Bi mu fi jógee bàyyi fi njaboot gi, njaboot gi wéy ca loola. Cheikh Mamadou Mourtada mii nag mën nañu wax ne moo ci gën a néew ay at ci ñoom, waaye nag taxaw ci taxawaay boo xam ne yeesut benn ci jàngale ay yare, ci anam goo xam ne it bi mu koy def soxla nañ ko lool, réew mi aajowoo na ko lool, njaboot gi aajowoo ko lool. Muy taxawal ay daara yoo xam ne dañ ci jàng xam-xamu lislaam, di ci yare, di ci yeete ci anam goo xam ne dana mën a dem fépp, ñëpp dana ci mën a joti. Muy def ko système école nga xam ne lu jiitu loolu nit ñi ci ay daara, ci ay majalis lañ doon jànge, ci anam goo xam ne day mel ne doomi soxna yi ak ñi ko miin rek ñoo ca mën a jàng wala boog ñoo ca mën a sori. Waaye bari ñoo xam ne ay jullit lañ naam, waaye seen xel xalaatul jël seen doom di ko yóbbu foofa, ndax mën naa am xamuñ ko wala miinuñ ko wala daal seeni dég-dég kewee. Moom nag mu ñëw mu mel ne dana fekk ca anam gañ miinoon daan ci jànge, waaye indi ci nag muxtawa wala contenu bu bees boo xam ne moom lislaam rek la ak njub rek la. Taxawal ay école fii ci Ndaam nga xam ne mi ngi tàmbale 1974 di jàngale xam-xami lislaam yépp ñu ne ca, waaye di yar doomi jullit ñi, waaye di leen jàngalaale xam-xami àdduna yi nga xam ne buñ noppee mu man leen a amal njariñ. Waaye liggéey bu barkeel, muy liggéey bu barkeel boo xam ne ba mu tàmbulee daa wéy di yokk, mësta taxaw ba jamono ji ñu toll. Moom ak jullit yi nga xam ne xalaat boobu bépp ñoroon na leen ci ay bokkam ak taalibe yi ak njabootu boppam, ñëpp ne ci biir, ne ci ginnaawam, fu mu mës a xëy, fu mu mës a gont ci daara ji lay xëy. Mu ñor ko lool, mu jox ko yitte lool, am ci pas-pas lool, alal yëpp mën nañu ci la ko def. Kër ñoru ko, leneen ñoru ko, lu am rek jàpp ne daara ji daa war a dox. Tàmbalee ko noo xam ne sax yéene moo doonoon indi doomi jullit ñi ci daara ji, yor leen fi, di leen dundal, dëkkal leen, di leen jàngal ngir Yàlla. Xam ne kilifa yi ak njaboot gi ñoo dem ba gis ne ngir daara ji mën a taxaw, mën a dëgër, mën a wéy, faaw nag ñi ciy jànge am lu ñuy joxe ngir jàppale daara ji mën a wéy. Waaye bu ñu seetloo ñi fi njëkk a ñëw, am na ñoo xam dañoo def internat dëkk ci biir daara ji, dañoo wax ne sëriñ bi leen yor, defal gàddu leen lépp. Ba ni ci kilifa yi duggee xamal sëñ bi ne ko nag ngir mu dox moom faaw nit ñi am luñ ci barkeeloo ngir liggéey bi mën a taxaw. Loolu moo ci indi li ñuy tudde ak fay. Te boo ko de xoolee lënkale ko yeneen daara yi nga xam ne dañuy jàngale te féete leen kaw, gën leen ay résultat, ëpp leen ay meññet, dañuy sore lool. Ci lañuy xam ne kon liñ fi laaj moom du wutum alal, waaye ngir nit ñi mën a liggéeyal Yàlla la. Muy daara joo xam nag programme yi xam-xam lislaam yi nga xam ne yëpp xam nañ ko, ak yi jëm ci làkku arab, ak ki xam li ñuy tuddee ulumul ijtimaaiya, yëpp dañ ko fi jàng. Di fi jàngale it làkk yi dëpp làkk yi jamono, lu mel ni français, lu mel ni anglais. Nga xam ne daal gone gi bu ñu noppee ci moom danañ am formation bu dëgër ci lislaam, xam lislaam moom bu wér a wér, Làkku arab yi nga xam ne ci lañ ci la ci la ci la mooy làkku diine, dana ko jekku bu baax a baax, waaye dana am nag yeneen bagage yoo xam dana ko may mu mën a jaxasoo nit ñi ci àdduna, mën a jëflanteeg nit ñi. Ba bari na ay cadre ci réew mi yoo xam ne tey mën nañoo wax ne daara jooju moo leen meññ. Mu tàmbalee fii ci Daarul Alimul Xabiir, barab boobu nga xam ne it dafa am cosaan. Sëriñ Tuubaa moo ko sancoon, def ko daara, daloon fa Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo radiyallahu anhu, muy jàngale di yare, andi fa njabootam, andi woon fa it njabootam doomi jullit ñi nga xam ne dañoo ñëwoon jox ko seen bopp, nekk ci ginnaawam ngir sàkku ngërëmul Yàlla. Barab boobu am ak jote lool ak Cheikh Modou Mourtada, ndax way juróom moo ko taxawaloon, dël fa ab taalibeem. Waaye moom Sëriñ Mourtada it foofa la àggale am njàng ba mokkal alxuraan, bind fa kaamil. Waaye way juróom wu jigéen it foofa la àggale am njàng ba bind kaamil. Loolu kon bu delsee ci barab boobu sos fa daara ju am solo nii, ku xam du laaj Cheikh Mouhamadou Mourtada lu tax muy ñëw Ndaam, lu tax muy ñëw Daarul Alimul Xabiir di fa samp daara. Daara jooju nag di tàmbali di law ba daj réew mi, nga xam ne tey jii lu jege 100 000 donga ñi ngi ci di jàng. Muy daara joo xam ne nag bokk na ci lim ràññi ko njàng mu barkeel, nga xam ne ñi fi génne néew na gis ci ku am ci diplôme biñ fi amee, ku fi génne ba noppi di taxawalu. Ñi ëpp ci ñi fi nekk ñi ngi liggéey, ñu jël leen ci ay barab, moo xam ci nguur la wala feneen, ñu jàngale, am seen sutura, am seen teraanga. Ba am na ay gox ci réewu Sénégal tey dañ lay wax ne la gone goo fa gis mu mën dara ci Azhar la génne. Loolu am na ay dëkk, day bañ a tudd ay dëkk, waaye ci Sénégal gi yu ñu xam wala ay tund lay wax sax yoo xam ne ñoom moo fa demee loolu lay wax. Ay barab yoo xam ne nit ku fa masaan am bataaxel da ngay dox ay kilomètres ngir gis ku la ko jàngal. Tey ci barab yooya gone yi fa nekk yëpp ay imam lañ, ay woroomi xam-xam lañ, ay shu'ara, ay waykat lañ, ay bindkat lañ, ay taalifkat lañ, di jàngale, di yare, di yeete ci lislaam. Te lépp ñi ngi jógee ci daara Cheikh Mouhamadou Mourtada yi. Tey boo doon wër ci Sénégal ay imam, ay woroomi xam-xam, ay gëstukat, ay bindkat yi jaar ci daara ji bari woon, bari nañ lool ci réew mi. Kon jeexitam jeexit la joo xam ne fa ko takk weesu na ko. Cheikh Mouhamadou Mourtada nag def ci léppam, jël alalam, jël ay këram, lépp lu mas a am ci la koy def ngir bëgg daara ji taxawit. Yëmul rek taxawal daara ji, waaye day dem génn bitim réew, dem Égypte, dem Mauritanie, di dem Libye, dem Maroc, fu ci nekk mu jaxasoo ñoom ba am ñu ko doon jàppale. Ba fi mu ne nii tey naar yi jógee Égypte ba fi mu ne nii ñi ngi fi, at mu jot danañ andi ab lim ñu jàppale ci daara ji. Mauritanie amoon na fa, Maroc it amoon na ay jamono ay bourse yu leen doon may, di leen fayal yenn jàngalekat ak yu demee noonu, Libye noonu. Kon nga xam ne lépp luy tax daara ji mën a dox it da ko defoon yitteem, suy génn di dox ci loolu lay dox. Ba tey jii bari na ay cadre yoo xam ne ci bourse yooyu, ginnaaw buñ génnee fii ci Azhar, ci bourse yooyu lañu am. Te ñi njëkk ñi ci njëkk dem sax am na ci ñoo xam ne sëriñ benn ndagal bay ci boppam. Léegi ay doctorat lañ yor, ay kilifa yu mag lañ ci réew mi, ay responsabilités yu mag lañ gàddu, te daara ji moo leen defar, moo leen yar. Loolu ñu baree bari la yoo xam ne mën nañ ci jox ay misaal. Kon muy liggéey barkeel. Waaye sëriñ bi yemu ci, daa wutoo nit ay jumtuwaay yoo xam ne ngir daara ji mën a dox. Ñu bari dégg nañ waqfam otoom yi ak commerce bi mu doon def ak tool yi, ay boulangerie yi ubbi woon, ay ak ay imprimerie di ci mool ay téere. Loolu lépp la ci doon juddoo ngir bëgg daara ji mën a dox. Nga xam ne bari na tey kaar yi bi mu ko indee ak yeesal gum def ci transport Sénégal, ci gën a yëwal nit ñi, ñoo xam ne saa bu julli jotee am na barab yoo xam ne oto bi saa yu accès day taxaw, ñëpp wàcc jàpp julli door a jàll. Ñi ëpp ci ñi ciy liggéey it ay dongo yu ne ci daara ji lañ jàng ba sori, xam seen diine bu leer naññi, nga xam ne gone kuñ dajal mën nañ laa yee ci sa diine, nga xam ne ñooy jàng, waaye saa bu école tëjee ñooy dem ca kaar ya di ci liggéey ngir rek bëgg seen xel dal bañ mën a sàkku xam-xam ni mu waree. Nga xam ne kon bunt yu bari la ubbi woon daal ngir daara ji mën a dox. Kooku déggoon wooteb Yàlla ak wooteb Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne woote xam-xam la. Dëkk bii rawatina nga xam ne sëriñ bi waxal boppam Yàlla na ko def mu nekk sàkkuwaayu xam-xam. Cheikh Mamadou Mourtada bokk na ci kilifa yu mag yi nga xam ne nii jëmmal nañ ñaan googu ci anam goo xam ne ku xool gis ko, ku làmb daj ko. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Muy koo xam ne it loolu mu nekkoon ca la naq ak njabootam ba nga xam ne nii seen yitte mooy loolu. Gis nañ Cheikh Mame Mor Mourtada hafizahullah mi nga xam ne moo ko wuutu te àndoon ak njaboot gi jiite leen ne ci ginnaaw Cheikh Mamadou Mourtada bañ fi nekkee di liggéey ci daara yi, di toppatoo njàng mi, di gëstu liggéey bi fu war a yaatal ñu dem fa yaatal ko. Bi fi Serigne Mourtada jógee it ñibbi aljanna, njaboot gi dañoo wéy ne ci liggéey boobu. Serigne Mamour jiite ko, daara ji lépp yokku, lépp yokku ba tey ji ñu weesu njàngum baccalauréat ba am université yu mag yoo xam ne Serigne Mamour moo ko taxawal. Ñi daan génn bitim réew di fa mottali seen xam-xam, léegi ñu mën a yem ci réew mi ba nekk ay cadre supérieur yoo xam ne mën nañu wax ne génn ci Azhar, produit Azhar lañ, ndax ci daara yi muassasatu Azhar la ñuy génne dem dugg ci jaamiat Cheikh Ahmadou Bamba. Bu ñu fa génnee doon kilifa yu mag ci réew mi, am ay wàccuwaay ci xam-xam, boole xam-xamu àdduna ak xam-xamu diine. Kon liggéey bi Serigne Mourtada doon liggéey lépp dafa gën a yaatu, dafa gën a dox, gën a jëm kanam. Limub dong yi dañoo yokku lool, limub daara yi yokku ba ci barab yu bari yu àggutoon mu àgg fa, waaye qualité njàng mi gën a baax, ndax wér na ne examen yi am Sénégal di ko organiser ci ba mu taxawalee baccalauréat léegi, li ci Azhar di am benn école amu ko ci. Am na dëkk yoo xam ne daanaka mën nañoo wax ne école fa nekkoon xaw nañoo taxaw, ndax bu résultat yi ba ngay génnee, ñi ëpp ci ña fay at mi ñëpp ci Azhar la, école Azhar la ñuy génne, ndax qualité njàng mi. Waaye pësteefu borom mi ko laloon ak njaboot gi ko yor, yitte jiñ ci am, loolu luñ mën a seere la, loo xam ne ci barab bari mi ngi fay feeñ. Nga xam ne tey jii concours yi am sax ci réew mi, ñu ci jël ay jàngalekat, saa bu amee la ca waa Azhar di am kenn xamu nu mu toll. Loolu wane na sellaayu njàng mi ak niveau qualité bu baax ak niveau bu am solo bi nga xam ne njàng mi àgg na fa. Loolu di lu am solo loo xam ne jullit ñi war nañ ko xam. Mu laaj nag lu baree bari, bokk na ci jàpp ci, ndax daara ji mel noonu ay nit di coobare di ko def, kilifa yi yoruñ alal duñ tee. Bi ci desit li gën a yéeme mooy amut benn dërëm, benn dërëm buy jógee ci daara yi dellu ci njaboot gi. Xam naa dana am ñeneen yi bokk yoo xam ne ñoo mu gën a jekk wàllu ko, danañ ci leeral, waaye daal ñu xam ne dañ ko samp ngir liggéeyal Yàlla ci xam-xam ci keppaaru Serigne Touba. Serigne Mourtada taxawal ko, njaboot gi nekk ci ba mu fi jógee ñu jël ko di wéyal liggéey boobu ci anam gu mucc ayib. Yàlla barkeel ko nag mu yokk saa su ne ba tey jii mën nañu wax ne benn barab ci goxi Sénégal yi bu Azhar nekkut amul. Loolu du am solo loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, ñu ngi taxaw ni foofu ba amee ay laaj wala genn kuy mbokk yi wala genn kuy ñu dellusiwaat. Ñu ngi jégalu ñëpp, leen baalu àq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.